نبي سلام عليك.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen baaluwaat ak encore une fois, shahru Ramadan oblige, di leen jégglu. Xam ngeen ni 21 heures gu jotee Salaam daa war a tàmbali, kon ngeen comprendre ñu. Donc li ñuy bëgg a wax rek mooy dellusiwaat nañ ak yéen ci seen émission bu mag wu yaatu wi nga xamante ni jamono ju ne dafay dox di ànd ak maanaam tolluwaay réew mi, di ko waxtaane ak ay gan yu am solo, rawatina ay chroniqueur am yu am solo. Ginnaaw première maanaam émission bi démb, tey nag ñu enchaîné waat ak yeneen chroniqueur yoo xamante ni mu mel ni namoon nañ leen. Waaye nag laataa may jox kàddu gi ñi nga xamante ni moom mooy ñaari invité, mu mel ni tey nag di ngeen dund tuuti confrontation, parce que l'un est maanaam un allié du pouvoir, l'autre nag mu bokk ci opposition bi, notamment parti Alliance pour la République. Donc dana ci ñëw, waaye laataa loolu damay jox suma jëwriñ Ndiassé. Xamoon naa ni namoon ngeen ko, mu daal di nuyu ak yéen, parce que buñ ne Salam Sénégal, ñii ñoo ko tàmbali, ñii ñoo ko ubbi. Démb rek maa ngi tudd Jibi Sarr Joni, maa ngi koy nuyu encore une fois de passage. Waaye nag jëwriñ, defe naa Salaam c'est toute une histoire, kon tun gune du teew ñuy nataal. Maa ngi lay dalal, di la baalu àq ci weeru koor gi. Donc di la bàyyi kàddu gi rek nga nuyoog sa soppe yi, nuyoog internet yi nga xamante ni démb ak léegi ñu ngi may laaj ana jëwriñ Ndiassé, ndax Salaam moom defe naa ñoom ñoo ko tàmbali. Kon jëwriñ, bismillah.
Yaa Moussa, jërëjëf. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñoo ngi béggee bu wér a wér, di nuyu sa invité yi, kenn ku ci nekk ak ki mbokk chroniqueur yi, Thioune, Abbas, Sanu, monsieur le notre député ak Samba Ndong.
Samba Ndong
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen baal àq, di leen baal àq, ah. Di siyaar bu wér a wér, di nuyu internetu Salaam. Waaw, Salaam moom sunu salaam la. Salaam moom ñoo ko jënte daaw. Ñoo ko njënte daaw moom. Fi mu toll nii moom, yaakaar naa ne plateau bi man dong maa fi nekk ci ñi ko njënte woon daaw. Yéen ñëpp maa leen waroon dalal tey, maa waroon def présentation bi nag quoi.
Macha Allah.
Ah, tey moom maa la waroon recevoir. Mais sant alhamdulilah quoi. Di nuyu internet yëpp, di nuyu aussi madame Ndiaye, Pam Ngagne ak kii techniciens yi nekk ci ginnaaw, ñoom Ismaïla yëpp quoi. Di siyaar bu wér, di sant, di wax ne rek kontaan nañ pour retrouver publicu Salaam quoi. Jaajëf, jaajëf.
Jëriñ Ndiassé, Salaam moom yéen a ko ngénte. Kenn du tudd Salaam te xel du dem ci sa jëmm ji. Niki noonu ma nuyu sunu mag, sunu doyen, di taskatu xibaar, waaye en même temps di chroniqueur. Donc moom miin ngeen ko ci jotaay Bonsoir Sénégal. Waaye jamono ji nag, comme Salaam moo xew te weer koor oblige. Alors kilifa gi Abbas Sow, ñu ngi lay nuyuwaat, di la baalu ak di la dalal ci biir Salaam.
Yaa Moussa, bàyyi li ma def kilifa.
Parce que
Ah yaa Moussa, kon dag ñu beral cant, beral ñu nuyoo. Mënuñu lu dul ñu delloo la ko.
Tabarkallah.
Dine alhamdulillahi rabbil alamin. Julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di ñaan Yàlla barkeel, di am mbégte janoo ci Salaam. Salaam, ku ne xam na luy Salaam.
Macha Allah.
Kon nag ci jotaay bi ñu am kilifa yoo xam ne ràññee nañ leen.
Dëgg la.
Te ci fànn bi nga xam ne moom la ñu jiite, ñuy sunu kilifa ci yoon gi.
Dëgg la.
Donc ñu dalal monsieur l'honorable député. Rawatina tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk tey jii ci wàllu APR. Donc am mbégte janoo ak ñoom.
C'est important.
Ak chroniqueurs yi, waaye damay beral cant, beral ngërëm sunu mag, muy le doyen Ndiassé.
Tabarkallah.
Ñu jox ko wàccuwaayam. Ba pare di ñaan Yàlla luñ fiy waxtaane, Yàlla nay jëriñ rek Sénégal. Parce que Salaam Sénégal mooy salaam.
Dëgg la.
Mooy suñu jàmm ñun ñëpp.
Macha Allah.
Yàlla nañ ko bokk ci jotaay bi, di baalu internautes yi àq.
C'est important.
Ci wax ji, ci xadar gi, ci kaddu yi, lépp du neex ñëpp. Waaw, waaye nag noonu la rek. Àdduna moom noonu la.
Dëgg la.
Unanimité moom, Seydina Muhammad ci wàllu boppam, muy sunu référence, amu ko, kon ñu nit mënuñu ko am.
Déedéet. Ngeen gi mbindéef. Dëgg la, kilifa.
Mais Yàlla Yàlla dëgëral te wéral kaddu yi.
Allahumma
Yow tamit mu yokk sa xam-xam.
Amiin, ñu bokk ko.
Tu es sur la très bonne voie.
Merci beaucoup.
Yàlla Yàlla sàmm te aar.
Jërëjëf doyen, macha Allah, kaddu yi defe naa am na solo, yal na ko Yàlla boole defal. Ñu bokk ko ñun ñëpp. Le juriste Pape Demba Thioune, donc di la dalalaat ci biir Salam, di am mbégte. Voilà, donc di.
La nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Cuun, noo def?
Maa ngi lay fay, alhamdulilah.
Cuun, loo dogoo tey?
Café, pain, beurre.
Cuun nga sant.
Café, pain, beurre. Jeex na ak li ma jëwriñ joxaat sànq. Waaw, beneen dose café.
Tuuti café.
Waaw, si kanam dinañ ko dinañ ko soxla.
Faram
Neex na trop. Donc di ko nuyu moom jëwriñ. Di nuyu aussi Abbas.
Jaajëf.
Ñaari honorable député Samba ak Samba. Di la nuyu aussi, di nuyu waa technique, waa régie, mais rawatina ñi nga xamante ni ñoo nekk les internautes, les plus fidèles de Sénégal 7, mais particulièrement Salam Sénégal. Jërëjëf.
Tabarakallah. Donc ñu bëgg a dugal nag mbokk yi, yéen ñi ñuy teewlu, ñu ngi leen di baaluwaat ak encore une fois. Weeru koor moom baalu ak du doy. Di leen jox seen wàccuwaay. Bu leen fàtte suggestion yi, bu leen fàtte maanaam yóbbante seen ay question ci biir waxtaan wi nga xamante ni moom mooy Salam Sénégal, ndax jàmm la ñu woote, waaye jàmm ci xam-xam, jàmm ci ay argument, jàmm ci dal. Xam ngeen ni réew mi waxtu wi ñu toll nii soxla na ko. Alors donc ci biir waxtaan wi nag, café ngi fi, lépp ngi fi, loo xamante ni tamit mbokk yi vraiment du ñàkk ñii nga xamante ni ñoom la ñu war a sekkal waxtaan wi. Buñ ko soxlaa rek ngeen bàyyi xel ni café am na fi, ndox am na fi, voilà, jumtuwaay ngeen soxla daal, soyez à l'aise. Ma dugal leen nag ñoom ñaar, muy ñaari figure, c'est des hommes politiques. Ki may njëkk a bëgg a tudd, très bien habillé, di Samba Ndong, borom Cogecar, di responsable politique, di cadre bokk Alliance pour la République. Donc Samba, ma lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la bàyyi ak soppee xarit yi nga xamante ni ñu ngi lay teewlu dans Salam, nga nuyoonteeg ñoom.
Maa ngi lay ziar bu baax, di nuyu borom kër gi Sénégal 7, di nuyu tous les agents qui travaillent ici, di plus haut gradé ba ci kenn moyen gradé, di nuyu aussi ki nga xam ne ñoo bokk même territoire, bokk même terroir, bokk aussi la même langue, mu nekk un parent. Malgré tout on est des opposants, mais ñoo bokk Biscuiterie. À travers may nuyu toute la commune de Biscuiterie, li ko dale cité Cheikh Ahmadou Bamba, jaar cité Bissap boobu bi may yegg ci Masalikul Jinaan.
Macha Allah.
Dugg benn tali, dugg ñaar tali, dugg Biscuiterie 1, dugg Biscuiterie 2, lépp di leen di ziar bu baax a baax a baax. Sama yaay yi, sama papa yi, sama xarit, sama am si jàmm ak soppe yi fa nekk. Di nuyu aussi toute la commune de Ndiaffate, di nuyu suñ kilifa diine ak suñ kilifa aada yi, di ziar sama kilifa, sama papa, sama sëriñ, sëñ Abdou Karim Mbacké, borom Makariman Akhla. Di koy nuyu bu baax, di koy ñaanal gudd fan ak wér ak wér la, di koy ñaanal kilifa dina yëpp Sénégal, di koy ñaanal sëñ Mountakha Mbacké, di ziar jawriñ Ndiassé, mon frère Thioune, di nuyu aussi sama camarade bi, di ziar yëpp, voilà, di ñaan Sénégal jàmm ak salaam. Di ziar aussi son excellence monsieur le président Macky Sall.
Tabaarakallah.
Macha Allah.
Jàmm ak salaam. Donc loolu am na solo. Moom nag daanaka ci kër gi la bokk, fu ñu ko soxlaa mu teew, xoolul darajaam, xoolul tolluwaayam, toujours disponible, ànd kook humilité. Donc il est un homme politique, honorable Sanou Ndione, moom la ñuy jox kàddu gi, di ko baalu àq nag, di la wax ni nag mënoon nga moon indaaleel nag li nga sañ sa nag sa doom, sa jarbaat am ci benn rek.
Incha Allah, wala ma jël bu Samba bi jox la.
Kilifa gi, nuyu nañ la. Ñu bàyyi la ak soppeek internet yi teewlu Sénégal 7, nga nuyonteeg ñoom.
Jërëjëf yaa Moussa. Ma lay nuyu di la gërëm. Dama naan toujours, ah, ñun les hommes politiques, les artistes, chaque fois bu ñu joxee occasion pour communiquer, vraiment dañ ci profité. Donc di la remercier, di la encourager, parce que gis naa vraiment sa plateau yi, tu as vu le professionnalisme dañ ci àndal. Donc di ñaan Yàlla rek vraiment Yàlla gën la taxaw. Tu as vu, métier bu sensible la nag. Fa xasalu daf ci gaaw. Moo ndax toujours di leen ñaanal Yàlla rek, Yàlla di leen sàmm. Tu as vu, di ñaan Yàlla aussi kër gi gën a jëm kaw. Di remercier tout le personnel. Mu commencé si jëwriñ, parce que mooy suñu jëwriñ. Man jëwriñ nee naa damay wax toujours ne da nga nekk des fois da nga koy seetaan ci ay plateau. Yàlla boole leen. Donc ci man noonu laa ko gis ba jour bi ma koy bokk moom plateau, c'était tout un plaisir. Tu as vu, donc di ko gërëm, di ko sant. Di ko remercier ci café bi nag, café bi moom. Man sax moom naan loo café Touba, man moom.
Waaw.
Moo naan loo. Ah, donc Abbas, merci à vous, ah. Les hommes du métier là.
Jërëjëf.
Yow moom yàgg nañu ko, yàgg nañu trop.
Dëgg la.
Ah, di la gërëm, di la sant. Le grand juriste, ceux qui tiennent le pays en haleine. Ah, ñoom moom. Ah, defe naa cun moom.
Yéen moom defe naa yéen a ngànk réew mi daal. Waaw, vous avez fait de telle sorte que Sénégal ñëpp juriste lañ léegi.
Waaw.
Ah, mais c'est bon. Ñaa ngi jàng rek, buñ da ngay réew moo xam ne moom ñëpp on apprend le droit maintenant. Dañ koy gërëmee, moo tax nag seen présence ci plateau yi baax na.
C'est important.
Parce que ñun homme politique yi, des fois suñu esprit partisan moo tax.
Dëgg la.
Man bu ngeen nee plateau yi, des fois dañu ramener par rapport ak les textes. Donc ci la ci gërëm. À mon parent, à mon ami, à mon frère, ah, à mon opposant. Mais bi may jiital mooy frère mbokk bi. Mbokk bi bu sori sax, te boobu rek mooy fondamental. Ñu bokk benn commune, di ay mbokk, di des hommes politiques, te ñu am respect bu mag a mag a mag bu dox suñu bopp. Parce que man loolu rek moo am solo ci àddina. Ci suñu biir kër yi sax, papa yeeg yaay yi, damay rappel dans les temps parti socialiste, paa yeeg mère yi la, xale yi nekk PDS. Te kër gi da daan neex. Donc di ko gërëm, di ko sant. Et di ñaan Yàlla rek lépp luñ fiy wax def. Di profiter aussi di dama ko bàyyi di ko def muy Demba Fall ak ñoom Constance, ñoom ñëpp ma leen gërëm parce que teraanga bi bëri na, ëpp na trop.
Dëgg.
Di gërëm aussi la diaspora, ñoom Eumeu Sow, ñoom Tunkara, tous ces gens-là avec qui ils m'ont réservé un accueil très chaleureux. À ma famille, def benn coucou à ma fille qui était hospitalisée. Di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla may ko tan. Ok, merci beaucoup.
Foofu nga daanale, Yàlla na ko Yàlla taxaw, yëkkati ko ba mu dellu ci sago. Niki noonu ñuy ñaanalaale tamit mboolem ñi ne ci jafe-jafe, ñi ne ci xat-xat, rawatina ñi tëdd ci hôpitaux yi, duñ leen fàtte benn yoon, rawatina ci weer wu tedd wu sell yi. Waaye ñi caabi féete gannaaw tamit, ñu ngi leen di bàyyi xel.
surtout
Fàttewuñu kenn, kilifa diine yi ci réew mi sans exception. Kilifa aada yi tamit fàttewuñu leen, rawatina jàngu bi. Xam ngeen ni bu weer koor jotee ci tradition islam, ci naafila yi am na loo xamante ne nag régie Ismaël maa ngi lay ziar ak sa team bi, ñu baaxee internet yi laataa ñuy dugg ci biir waxtaan bi li nga xamante ni moom mooy ñetteelu guddi gi, naafila bi nga xamante ni bésu tey ji naafila bi nee nañ maanaam da ngay amal pour naafila te juróom-benn rakka la. Rakk bu ci nekk na nga amal benn fatiha, ñeenti inna anzalnaahu ak ñeenti suratu al kafirun. Donc ma baamuwaat ko ci juróom-benn rakk yi, da ngay amal rakk gu ci nekk benn fatiha, ñeenti inna anzalnaahu ak ñeenti suratu al kafirun, ndax dafa nekk ay naafilu yoo xamante ni nag xëy na ngëneel yi bëri ñu ngi ci lu mat a bàyyi xel. Régie, bu ngeen ko mënee may internet yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy bàyyi xel. Voilà, donc c'est important. Merci, merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup Djily. Voilà, donc rakk gu ci nekk ma baamuwaat ko: benn fatiha, ñeenti inna anzalnaahu ak ñeenti maanaam surat al kafirun. Donc yal na Yàlla nangu julli, nangu naafile yi, rawatina nangu weeru koor bi. Donc ñu bëgg a ubbi waxtaan wi nag. Dama xamul nag ñoom ñaar ci kan laa war a tàmbalee sax, ndax tey moom dañu am confrontation doyen Abbas. Waaw, lu jafe la jamono ji.
Dans la complémentarité.
Waaw, sañ say rafet na, waaye tomb bu njëkk ba rek xëy na ma jox doyen honneur comme mooy mag.
Ah, noonu lay demee de. Yaakaar na Afrique daal, les pentades regardent ceux qui leur guident.
Ah.
Des mag ancienneté moom lu am solo la quoi, donc da nga koy jiital, ma nekk ci ginnaaw.
Voilà, espérons. Ah, internautes yi, voilà, ñu ngi xaar suggestion yi, ñu ngi xaar commentaire yi ci biir waxtaan bi. Dinaa leen wax nag ki ma solal vers la fin, first class la baara jox leen coordonnée bi, mu di collection yoo xamante ni tam lu mat a bàyyi xel la. Alors honorable Sanou Ndione, dañuy dellu assemblée. Xam ngeen ni démb acté nañ ratification entraide judiciaire bi nga xamante ni moo dox diggante Maroc ak Sénégal ci mbiru détenu ak condamné. Waaye nag ñu bëri xel yi dem ci ancien président bi fi noonu tane fa ak ay collaborateurs am. Ñu ne ndax après étape bi ci topp du ñu jëm vers un mandat d'arrêt international contre Macky, une éventuelle tey jii nii extradition de Macky, parce que ku ne xam na ni weer yi nu génn taxawal nañ haute cour de justice. D'abord ñu ñëw ci ratification li nga xamante ni moom mooy loolu dox ci diggante ñaari dëkk yi, laataa ñuy ñëw nag ci kawu Macky, parce que ñu bari jàpp nañ ni boobaak léegi li fi xew kenn gënu ko cee doon responsable, ndax moom leen dénkoon réew mi 12 at. Ñu ubbee ko waxtaan bi, kilifa gi sama Ndione.
Merci. Ubbee nga waxtaan bi ci Sujet bu doy waar. Su ma xamoon ne boobu sax Samba laay bàyyi, sama rakk laay bàyyi mu ci xalaatam. Mais effectivement, li day wane ne Sénégal, on n'est pas à jour. Le Sénégal a signé beaucoup de conventions et de protocoles. Xam nga, protocole bu ñu signé depuis le 17 décembre 2004, 2004 dañ ko signé. Maroc, le Maroc l'a ratifié. Nga toog ba 2024 war ko ratifié, mu coïncider ak lii. Wax dëgg Yàlla nag, li mu coïncider moom, ku la wax ne xam nga tombeel moo waral ay gaaf. Mais ratification bi mënu ci génne loolu. Mais li am solo mooy xam naa ne avant, Sénégalais yu bëri ci affaire immigration terrestre bi, ñu ci bëri ñu ngi leen téye ci prison marocaine yi. Loolu moom am na. Ñuy woote ay wàllu, yenn yi ñu condamné leen par rapport à la justice marocaine, ñuy ñaan pour ñu dellu si leen. Loolu bokk na ci loolu. Donc loolu aussi dina ko favoriser. Donc ratification bi, c'est normal. Boo xoolee ratification pour coopération judiciaire yi am léegi Sénégal, addina yu bëri ñu ngi koy signé. Maroc signé na ko ak Arabie Saoudite. Loolu moo taxoon dem si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Alkali Cissé, biñ ko jàppee au Maroc, dañ ko extradé yóbbu ko Arabie Saoudite, ba noonu na fa génne àddina. Mais question bi nga xam ne Sénégalais yëpp dañ ko indiwaat ci, dañ ko conceptualiser, mu tombé affaire Macky Sall bi. Man suma xalaat, xam naa ne moom ratification bi, c'est normal, parce que lu ñu signé depuis 2004 la. Donc mettre ko à jour, loolu kenn du ko werante. Moo tax à l'Assemblée, en commission des lois, intercommission des lois ak affaires étrangères, ñu voté ko à l'unanimité, et je suis sûr que en plénière ce sera voté à l'unanimité. Mais li question yi li Sénégalais laaj mooy: est-ce que dina concerner Macky Sall? Man sama xalaatu bopp, dina ko concerner. Wax dëgg Yàlla, su ma waxee ak li ma jot a gis ak li ma jàng ak li ma xam, dina ko concerner. Parce que naka la koy concerner? Da ngay jàpp ne am na statut ancien président, mais nag dafa nekk un citoyen sénégalais boo xam ne dafa am lu suñu audit yi wone, suñu reddition yi compte yi wane ko, ñu am ci luñ ko tuddee ci am la loo xam ne moom li jot a génn ci rapport bi, wax dëgg Yàlla, c'est sous sa responsabilité. Parce que lu tax mu war ko concerner mooy Macky Sall dafa prêter serment ne il fera respecter la loi, il va respecter la loi, il fera respecter la loi et dina aar Sénégal ci nu mu yaatoo. Bu ma yemee rek ci moom, respecter la loi et de faire respecter la loi, loolu mooy serment bi. Ma gis ne loi bi ëpp solo, man mun naa wax ne loi bi ëpp solo parce que je suis un ancien parlementaire, mooy la loi des finances. Ku wax budget xam ne c'est une loi. C'est une loi. Te rapport bi wane na ne jalgati am na ci loi des finances. Te jalgati bi ci am bi rapport bi wane gum, ñu mun leen jox présomption d'innocence. Parce que li tax mooy concerné ne veut pas dire que da koy concerné parce que il sera condamné wala daaw, mais je sais que li ñuy wax ne loi des finances bi noonu lañ ko jalgatee, que Sénégal, au niveau du ministère des Finances, au niveau en tant que président Sénégal, ubbi nañu ay compte ci ay banques privées te jaarul Assemblée nationale. Mu xam ne lu grave a grave la. Gisuñu ko ci comptabilité publique, lu grave la. Deuxièmement, def nañ ci ay placement, ay DAT, ay dépôt à terme avec intérêt, kenn xamul. Bon, boo xoolee loolu yëpp, ma gëm ne Sénégal waruñu mun a leb ci ay banques privées te président de la République joxewul ndigal bi. Xuma sax mu yëg na ko que joxewul, parce que Assemblée nationale nag kenn la amal affaire, muy le président de la République, parce que moom mooy le seul responsable, mooy nommé gouvernement am, mooy définir la politique de la nation, mooy joxe orientation, mooy arbitre bi, mooy def lépp.
Moo amee cëggal.
Moo yëg ca nga ñi mu fal sax, ku ci deful yoon moo la war a dàq. Donc ma gëm ne Macky Sall, impérativement, quel que soit alpha, l'Assemblée nationale ci ni mu ko xamee Doit pouvoir se réunir. Les faits yi ma wax nii, muy des faits constitutifs yoo xam ne wax dëgg Yàlla, assemblée war a def mise en accusation. Mise en accusation nag, c'est pour permettre que assemblée jéem a activer la haute cour de justice, sachant que la haute cour de justice aussi, bu ñu ko activer, c'est pour permettre à la commission, j'oublie c'est une La commission D'instruction qui est constituée uniquement de magistrats, constituée uniquement de magistrats, parce que aussi gars yi dañuy foog ne assemblée, député yi ñoo koy jugé.
D'instruction. D'instruction.
Non, non, c'est que député yi mu def mise en accusation ba jox ko la commission d'instruction, ñooñu tey wax dëgg Yàlla, coopération bi ñu signé, ñoom mun nañu permettre ñu convoqué Macky Sall, ñu convoqué ko.
Ndax amul lu koy jiitu, convocation Macky Sall bi ci procédure bi?
Ah non, bu ñu xasee def ba jox ko commission d'instruction. Bu ñu defee mise en accusation, commission d'instruction bi da koy déglu. Il faut mu déglu ko moom. Pour mu déglu ko, il faut mu convoqué ko. Maintenant, xëy na monsieur Thioune dina ci dem dans les détails. Mais li ma ci xam mooy bu ko dégloo aussi, bu ko dégloo, ah, bu ko woowee.
Déglu boobu, dogguma la de, ndax débat bi fa la posé wu, extradition bi, ndax dina yomb?
Non, amatul problème. Bu amee coopération, jeex na, amatul benn, amatul dara lu ci opposé wu.
Mën a teg loxo Macky pour extrader ko?
Ah, nee naa Alkali Cissé bi mu defee li mu def ba pare, bi mu defee li mu def pare, nekk Maroc, bi ñu signé coopération Maroc ak kii, dañ ko extradé. Avant extradition, bu ñu ko convoqué, dafa war a ñëw. Bu ñu ko ñëwul tamit, mandat d'amener ñoom mun nañ def benn mandat. Am na mandat de comparution d'abord, fa lay jiitu. Bon, su bañee, mun na def mandat d'amener. Su bañee, mun na def mandat d'arrêt international. Moo tax le 10 ou le 11, bu ñu xasee signé, bu ñu ratifié kii bi moom, plus rien ne s'oppose à ce que Macky Sall mu ñëwal boppam wala ñu jëli ko moom. Loolu mooy texte yi. Te gëm naa ne fi ñu jëm, ah, bu ñëpp melee ni man de ak li ma constaté, gis ko ñu wax te gisuguma contradiction bi ci loi des finances laa wax. Man ma dugguma ci, man ci loi des finances bi laa wax rek.
Allez-y,
par rapport à Macky Sall. Parce que loi des finances nag, c'est bien, parce que man dama jàpp ci serment Macky Sall rek. Moo tax gaañ bu ñuy wax naan la kii bi, bu ñuy wax naan la haute trahison amul kon. Non, si la haute trahison, c'est quand même, c'est le serment.
Mais attends, maanaam ci sunu arsenal juridique, il n'est défini nulle part, maanaam la haute trahison.
Mais mën nga ko, je n'ose même pas dire interpréter. Mën nga jàpp ne président lenn la waat, mooy son serment. Te serment bi, li ci ëpp sax, loolu ñu gën soxla mooy de respecter la loi et de faire respecter la loi. Fii, de par la loi des finances, Macky Sall n'a pas respecté son serment. Loolu kan trahison la.
Ok, c'est important.
Important.
Ñu taxaw foofu, ma jox kàddu gi Samba Ndong bu APR. Donc nga jàngatal ñu li xew assemblée ak ratification entraide judiciaire bi, mais surtout nag fii Sanou Ndione daanale mu ñeel Macky Sall, ndax fi mu ne nii wax ji yëpp mi ngi jëm ci Macky, mbiru ñëwam ngir ñu mën ko àtte. Lan moo ci sa jàngat, Samba Ndong?
Bon, ça a été déjà jox na la genèse.